Dal li nag jàmm, mot pour mot, ba ca njëkk di ay wax, beneen ba di jafe-jafe. Bés bi la journée na candidat yi ñoo ngi lal seeni discours jëmale ko ci jafe-jafe yi askan wi di dund. Ñi mu xëy fësal ko ñoo di Khalifa Ababacar Sall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao. Ku nekk ak la mu nar moo ngi ci biir yéenekaay bi. Khalifa Sall ni producteurs yi dinaa taxaw ci ñu am ay semence di aw jiwu bu baax. PDF ni Touba ak yeneen cité religieux yëpp dinaa leen def ñu nekk ay statut spécial. Anta Babacar Ngom ni tramway laa yéene réew mi. Boun Dionne ni bés bu ma faloo, service militaire day obligatoire ci réew mi. Mame Boye Diao ni ko nite la fas yéene jiital ngir suqali réewum Sénégal. Ñu dem ci Source A fekk fa yeneen candidat, ka ca njëkk di Aliou Mamadou Dia bu PUR ni Tambacounda ak Sédhiou ñooy régions yi gën a ndóol ci réew mi te loolee di yoon. Aly Ngouille Ndiaye ni ko Diourbel la fas yéene xàllee ngir amal souveraineté alimentaire ci réew mi. Boun Dionne ni li ma nar mooy réviser contrat gazier ak minier yëpp. Papa Djibril Fall ne kenn du taxaw ne man Fall lekk naa benn dërëmu réew mi te lewu ma. Khalifa Ababacar Sall ne na ñuy wax Fuuta Tampi rek, waaye pakaaw fatale, ndax pakaaw ci boppam kontaanul. Bassirou Diomaye Faye ci biir yéenekaay bi ni fa na seen xel dal, duma leen musa war. Idrissa Seck feelu ko ni ko sama yéene bokk na ci jëlee Kër Massar ci inondation yi mu nekk. Réew mi ko dajee nañu gaa yi kay ñoo ngi accélérer la cadence jëmale ci promesse yi. Kaolack ak la fa Anta Babacar Ngom wax ci wàllu patriotisme économique. Kolda, Diomaye Faye dikk artisan ya fond bi tolloog 5 milliards ci franc CFA. Fekk booba Khalifa Ababacar Sall ni Casamance moo war a nekk reeni koom-koomu réew mi. Walf Quotidien nañu Déthié Fall moom engagé wu na ngir faj jafe-jafe inondation yi nekk ci banlieue bi. Fekk booba Enquête yéen kaay nañu Amadou Ba ma ngay gën di mobiliser, ndax waa Benno Bokk Yaakaar yi ko wanoon ginnaaw léegi daanaka ñëpp fekk si nañ ko ci terrain bi. Point Actu nee na bu weesoo Thérèse Faye Diouf, madame Awa Gueye, Moustapha Diop, Aliou Sow, nee na Fatoumata Tall, ñoom ñëpp léegi ñoo ngi jàppale Amadou Ba. Ñu dem ci Le Soleil national ak proposition candidat yi mu xëyee, mu di Anta Babacar Ngom, Boubacar Camara, El Hadji Malick Gakou, Déthié Fall, Papa Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, Amadou Ba ba ci Bassirou Diomaye Faye. Ku ci nekk ak la mu tekk moo ngi ci biir Soleil national. PDS fan la nar a mujjee ci élection bi gannaaw ba ñu éliminé candidat bi? Le Quotidien yéen kaay mi ciy tontu nee na Karim Wade nee na gaayam mi nañu toog xaar te déglu baayam di Abdoulaye Wade. Fekk booba secteur privé bi ñoom bindi seen bataaxal tuddee ko charte des priorités et d'engagement ngir saako ci candidat yi ngir ñu bàyyi xel seeni jafe-jafe te salloo ko. Looloo tax L'info yéen kaay ni le secteur privé en campagne, Macky Sall gàtte na média yi. Du samay wax, Sud Quotidien moo ko wax. Nee na Macky effacé na presse bi luy tolloog ci 40 milliards, ba noppi jëlee redevance mensuelle média yi ci 1 million yóbbu ko ci 500 000 francs CFA. Libération nee na beneen vague de libération am na démb ci kaso bi. Yéenekaay bi nañu mu di ñu ñu fi doon woowee ay commando Pastef, force spéciale, famille Bodian, ñu nu waxoon ñu ñoo taal université ba ci bis ba woon te Yaraax. Libé nee na ñoom ñëpp génn nañ ci kaso bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.